Ndox yi bàyyeekoo ci ñaay yi yëpp wutali nag seen ak dëkkuwaay. Askan yi dëkkee ca Jorga Chérif, Daaru Rahman, Jorga Montagne ak la leen wër di yuux seen ak naqar ba noppi teg si sax di joxoñ baaraamu tuuma.
Ñëpp abandonné nañu, si bëri abandonné nañ seen kër. Foos yi dañuy ŋacc, semaine bu nekk dina ëpp ñaar wala ñetti yoon. Suñu xale yi wératuñu, mënatuñu am ay yoon yu baax. Dëkk bi jaxasoo na, salte na. Impacté wuñu Jorga Montagne rek de, mais dafa dem ba laal yeneen quartier. Ñu bëgg nag autorités yi déggunu, parce que bind nañ ay correspondance.
Ñoom askan yooyee dëkkee ca quartier yi féete ci commune bu Rufisque Nord di wax ne du benn du ñaar ñiy avertir ñi nga xam ne ñoo di autorités yi, waaye ba nii furaas.
Bu nay jotee pour nga génn sa kër, même pour dem hôpital bi ñu gën a jege, mënul nekk, parce que boo amee urgence, surtout guddi nga am urgence, benn taxi du nangu dugg si, parce que yoon dañuy fees.
Te ne autoroute bi moo ñu ko teg, parce que dafa am benn ndox bu bari boo xamante ne day génn ci bouche autoroute bi, ñoo déversé wu ci suñu secteur. Mu am ñoo xamante ne dañu abandonné seen kër yi, mu am ñoo xamante ne dañoo jaay seen kër yi, quitter le secteur, mu am ñoo xamante ne ils sont sur le point de quitter, ils vont quitter dans un mois ou dans 2 mois. Donc déjà tiit nañu.
Lëkkaloog ci collectif, ñoom askan yi dëkkee ci juróomi quartier yi nga xam ne mbirum ndox may yàq seen ak dëkkuwaay dalee na soxal, daat nañu jël dogal boole seen ak doole, fas yéene nag jàmmarloo ak coono gi nga xam ne moom la leen autoroute à péage imposé.